Léegi nag sister, parce que bëgguñu la téye lu bëri, fu ñu bëgg sóobu rek ñu tapoter rek la famille, s'il vous plaît. Tey waa ji nga toog noonu sa wet, xam naa après dina ñëw toog sa wet. Waa ju ëppal boobu nekk sa wet, waa jooju, waa ji laqale na gaayen bi toog sa wet, gaayen bi toog sa wet, waa ji tere nooyi sama classe gi toog suñu xefu bopp yi. Kii foo xamanteeg moom seen xamel mooy Malick Naar bii, fu ngeen xamanteeg?
Loolu moom dama siy sawar kali parce que sama destin la, Malick sama destin la. Parce que am na relation yoo xam ne yow yaa bëgg dox ko wax ko ba Yàlla defal la sa yéene ci nit. Xëy na peut-être li ma fi nettali yépp bokkoon na ci ñi nga xam ne xaw ma, mais bokkoon na ci ñi ma daan seetaan peut-être. Kon moom xamoon na ma te man xaw ma ko. Mais moom expliquer na ma ni man gëmoon naa ci àddina ba ci samay proche xamoon nañ ni tôt ou tard Amina Poté day nekk sama jabar.
Oh.
Ndax da nga mës a nekk sama xel, sama rêve, ndax fu ma la gisee rek damay gis sama bopp ci yow.
Ndeysaan.
Am na xaritam bu fi ñëw temps yee ñu invité ko mu dugg si rek ñuy waxtaan, mu ne ko Malick yaa ngi fàttaliku benn anecdote kii ñuy seetaan Dakar na door pa ñuy wax si Amina, mu ne xamoon naa ne Amina du la rëcc.
Ndeysaan.
Boobu Malick ñëwagul à États-Unis. Comme man nitu principe la, franchement damay tànn ba pare dama am loo xam ne dama ko sopp ci nit. Man mën naa nopp kuy naan sàngara, mën naa nopp kuy tux, mën naa nopp kuy sàcc, mais man sama problème mooy na sa xol rafet ba pare. Ñaar yi laay wut ci góor: sa xol na rafet te nga nopp ma ba bu ma ñëwee ci li ma la fekk ma mën laa wàññi.
Dëgg.
Parce que góor dëng jigéen jubbanti aayul.
Dëgg la.
Comportement lay xool ci nit. Sama Malick mii sama digganteeg moom destin la. Parce que Malick sama benn frère bu tudd Papa Laay moo ma ko présenté. Mu jaar ci xaritam Sankara Mbay mi ànd ak Malick. Mu ne ko Sankara, man Amina Poté laa bëgg. Mu ne Sankara wax ko ci lu rafet, ne ko Amina day demul dikkul, sama sista la, ku baax la, ñu séq teraanga, mais miinuma ko, mais am naa sama frère boo xam ne mook Amina nii la ñu def. Muy Papa Laay, kooku sama frère la, chéri Koddu. Sankara dox ko Papa Laay ba ma njëkkee woo, comme man ku ma fréquenté xam sama caractère, doomu man kenn du ma may far ndax man duma ko ñuy présenté góor.
Ok.
Papa Laay pour mu présenté ma Malick lu ko tiis la woon te daf ma jege miin ma. Lim ma wax Amina, mu ne ma ne ko ah, mu ne ma noo def, yaa ngi ci jàmm, ma ne ko waaw. Mu ne ma booy xam nga naar bi, ma ne ko 1xBet kiñ naan na jàpp naa naar bi.
Naar bi waaw.
Mu reetaan comme man dama neex, mu reetaan ne ma déedéet du kooku. Kii nag mooy papaay ñooñu.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah kooku foor na di.
Ah.
Xam nga moom ay xaritama ko jay dofloo ko ba mu dof. Ma ne ko ku gën a fu kii kawe 1xBet.
Naar bi.
Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah yow level yi yéeg na di. Mu ne ma léegi nag moom dalay seetaan dalaa apprécier.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw, comme man jëluma dara au sérieux, man boo ma nee jomaay day ñëw suba sa kër, danaa defar sama kër pour sagal sama bopp, mais focus suma ci jomaay, est-ce que suñu relation dina dem?
Doo ko gëm.
Ma daan ne ko ah, ñu bàyyi noonu. Mu xëyati woo ma ne ma booy xanaa bëggoo Petit Laay dem États-Unis? Ma ne ko ay papa Laay, loolu moo ma teree nelaw ndax peut-être tax man munuma dëkk Amérique parce que munuma ko comme kayitu Europe la am, munuma ko yóbbu Amérique.
Petit mooy sa doom bi.
Mooy sama doom bu góor bi.
Ok.
Ma ne ko man te fi mu ne nii Amérique comme dama fi wasin si woon, am loo xam ne dama leen ko deseel ci xaalis, wóorul ma dugal Petit Laay di ko ñaanal visa ñu yàqaale man 5 ans yi ma dese.
Est-ce que
Mu ne ma nag naar bi boo xamanteeg moom suba Petit tukki.
ah.
Waaye comme man dama yàgg tukki xam lu bari, xam naa ne affaire yi doxeewul noonu. Ma ne ko ah bon?
Du yombee noonu.
Mu ne ma ne ko waaye yow ma peese ko ne ko bu bëggee ma fay. Mu ne ma kii du la fayeeku gratuite. Ma ne alhamdulilah, kon kii buntu lay wut pour dugg ci man.
Ndeysaan.
Ndax bu bëggee ma fay, mu ne ma non doo fay dala kay may. Ma ne ah lii dese naa wóor. Ñu bàyyi noonu. Mu dem seeti naar bi benn tabaski ñëwati ne ma naar bi de këram laa demoon mais yow la doon waxtaanee. Ma ne ko waaye kuy naar bi? Ma ne ko naar bi naaru lan la? Naar bu xees la wala naar bu ñuul la? Mu ne ma naar bu xees pecc la.
Ma ne ko ah, loolu doy na waar. Léegi naar bi yéen kañ la fiy ñëw? Man ma gis ko, maa ko gën a faa tombeek ma war a def plateau. Ma taxaw ca télé ba manit naan boobu maa ngi soog a am sama problème beeg Kouthia, giwin la ak du giwin. Ma taxaw ca plateau ba, comme man bu may stressé foo ma fekk damay délirer man. Je fréquente personne. Espace bi may toog fa laay waxee sama lépp, ndax aw ma xarit, demuma dikkuma. Boo toogee ci télé bi rek da ngay tas li nga am lépp. Ma toog ci télé ba naan sama xaritu naar bi. Malick Fall naan sama waa ji, nit ñi commencé naan waaye kuy mel ne leen xamoo leen naar bi 1xBet. Man mii maa ko jàpp, ndekete dootoo leen gañe kafan xali Californie. Naar bi maak moom waxuñu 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 ba ca benn bés papa laay ne ma naar bi dafa bëgg ceeb bu weex, toggal ceeb bu weex ma indi ko ñu añ si. Ma ne ko papa laay, man aw ma jot, damay lig. Mu ne ma booy sa doom fexeel naar bi ñëw fi yóbbu ko États-Unis. Ma togg añ ceeb bu weex, ndugg samay crevette ak sama yu baax, maa toggal sax sama bopp keroog. Naar bi ñëwul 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 ba 16 heures ma woo Papa Laay ne ko Papa Laay, yéen fu ngeen nekk, du ngeen ñëw añ? Mu ne ma naar bi yaayam dafa feebar. Mu ne ma léegi dañuy reporter yendu bi ba suba. Ma ne ko suba nag sama kër li may añee ngeen di añee, bu yeboo bu mu joxewaat li mu bëgg a añee, ndax man li may añee gan bu ñëw mën nga cee añ, bëgguma ko changé waat sama plat. Mu ne ma amul problème. Noonu naar bi ñëwul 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 ba jour bi muy ñibbi Amérique.
Ah.
Boobu dollaaram jeex na ci dëkk bi.
Est-ce que.
Te comme moom daa tobe ba ñu ci ba summeeku may la.
C'est ça.
Naar bi doog a ñëw sama kër ay 20 heures. Dama toog rek kii woo ma, Papa Laay ne ma foo nekk? Ma ne ko man maa ngi sama kër. Mu ne ma maag naar bee ànd, ñu ngi ci suuf. Ma ne ko yéegal. Mu ne ma xaaral ma paas la sa gardien bi. Ma ne gardien bi bàyyi leen ñu yéeg, ñu yéeg. Bañ yéegee sama frère bi yéeg, naar bi yéeg ak sortu bërbëri.
Ah.
Sort naar bi yéeg, loolu Californie kenn mënu la ko nettali. Naar bi yéeg ak sortu bërbëri ak t-shirt.
Sans gêne quoi.
Rek ma mer nag.
Waaw, naan kii ko mu.
Ma ne xaaral comme gan la. Sama yoon nekk, l'essentiel na xaritoog man wax ma leneen, mais kii sol short ni dugg sama kër
Il n'est pas présentable.
Non.
Te boobu ndeysaan labi na fait pas la moon.
Ba mu ñëwee ñu daal di toog di waxtaan, ma ni tamit macha Allah, xam naa mu xool ma, ma neex ko lool. Mu ne ma ndaw si, yow ni nga rafetee. Ma mer. Ma ne kii papa, man ma ne papa laay waxal ak sa naar bii.
Waaw.
Ma ne ko yow sax naaru lan nga? Mu ne ma waxuma ci naar, man yow laay wax, ndaw si boo paree pare naa.
Ah.
Waaye yow naar bi looy pare fii dara parewu fi. Mu ne ma ah kon nag baax na, mais man moom boo paree pare naa. Ma ne ko man c'est que sama problème du affaire pare, mais man du ma sa morom.
Waaw.
Ma ne ko man du ma nobanteeg ku sol short.
Ah.
Def sa ay xaw ma Air Max nga sol xaw ma yëpp. Mu ne ma moom dafa mës a doy waar.
Ah affaire booy yooyu
Mu ne ma li ma sol yëpp fayal na la fii at. Ma ne ko yow rek.
Ah.
Papa laay régleel maag moom de xuloo. Ma ne ko yow régleel sa kii.
Ay naar bi.
Naka laa leen romb dem di defari tableau pour ñoom. Mu ne ma man du ma naan. Ma ne ah xëy na mooy góor ñi nga xam ne bëgguñ lekk fenn ñu liggéey leen, am na ñoo xam ne duñ naan duñ lekk. Mu ne ma non man damay dem aéroport du ma naan. Ma ne ko ñun duñ la liggéey de. Mu ne ma non du ma naan, naanu ma lekku ma. Ma ne ko yaa xam. Mu ne ma mais ndaw si bëgg naa la. Dangaa jong ma, dangaa taaru. Ma ne ko man du ma nopp xale.
Ndeysaan.
Te nii nga soloo xale nga. Mu wax ma wax, ma ne ko man franchement intéressé wu ma ci yow. Ma ne ko nag dangaa baax, mën nañu xaritoo. Mais non. Muy dem yëkkati 1000 dollars.
Ah.
Sama jaaro bi sa anamu ak jaaro jamaa, man maa ko testeel sama bopp ca aji caam.
Ah. Ci première ñëw jour bi. Ah toogal nag borom kilot bi.
Ndax nee naa ko man nobu ma la, xooluma la.
Borom kilot bi.
Borom kilot bi.
Ñëw bàyyi fa jamaa ak 1000 dollars.
Jaaro jamaa ak 1000 dollars.
Bàyyi naa sol jasneer. Cey.
Waaw, ba mu defee loolu xam naa mu foog na yóbbu na bopp xale bu jigéen bi. Mu dem ba ci buntu kër gi ne ma ndaw si xalaatal. Ma ne ko ay naar bi man mënuma xalaat ci yow dara parce que franchement man daal aw mu ne ma xanaa Ma ne ko kenn nekku fi.
m'intéresse pas.
Ma ne ko mais yow moom.
Waaw, sa comporte sa colin quoi, ça me dit rien.
Pas colin bi mais mayuma ma wax cëfër cëfëram.
Ah, nga tiit.
Xam nga su ma waxee mu ne ma bul wax, yow nangu rek ma takk la. Mu ne ma yéen doomu oto yii ngeen di dawal Sénégal amu leen ay oto, man dama lay jox ngandam range. Ma ne kii dof la.
Naar bi ëppal na de.
Waaw, ma ne kii man duma wax ak moom. Ma mu daal di dem. Mu ne ma kon kaay gunge ñu aéroport wala ma puus sama billet bi. Papa laay ne ko mais puusal sa billet. Mu ne ko mais damay liggéeyi, jeexal naa tàkk ba jëlaat leneen ci samay jour. Mu ne ma kaay ñu dem aéroport. Ma ne ko yow kan nga? Nga gis ma tey nopp ma ma bañ bëgg ma gunge la aéroport. Mu ne ma loolu du dara, xam nga ñun ay américain lañ, you know. Ma ne ko yow man duma américain, dew ma aéroport te damay tëddi. Naar bi ne poccet dem. Barki Seydina Muhammad.
Ah.
Ba mu demee nag déggantewuñ, déggantewuñ, message bi maa ngi ko denc.
Ndeysaan.
Déggantewuñ, déggantewuñ ba mu am 4 mois.
Ah.
Boobu maa nga France di jaay.
Te boobu bàyyi na fa jamaam ak 1000 dollars.
Barki moom woowu ma, woowu ma ko.
4 mois.
Ba pare mu dégg naa ci suuf mi ngi doon wax ak xaritam naan ko booy xale bi de woowu ma, xanaa jox leen ko sama numéro. Ñooñu ne ko jox nañ ko ko, c'est que yow kii nii dafa kii du genre yooyu, affaire yooyu.
Waaw, boobu mu ngi boobu dogguma la, mu ngi yaakaaru ni yow nit ku kuy topp nit ndax alal nga mu ñëw jox la jamaa, jox la kii pour moom boo xëyee rek da ngay woowi say mbokk yëpp ne wuy sama ndey kaa leen jàppale ma si naar bi.
Moom itamit Parce que nag
Yow it nga woon ko dara foqul sa bët.
Xale yu jigéen ñi souvent ñooy dofloo góor ñi. Ku la may 20,000 nga topp ko, moom bàyyiwu fa dara. Kali 1000 dollars 600 000 CFA la.
Waaw waaw. Waaw, ak jamaa bi.
Billaay wallaay, man 600 000 mënuma ko dépensé. Bu dee Sénégal laa nekk, 600 000 sama dépense su semaine la. Kali ñi may fréquenté xam nañu ko.
Ah.
Te 1000 dollars yi noonu mu ma ko joxee, kilifa moo ñëw sama kër di tukki, wax na la ko, ma yëkkati ci 400 dollars may ko, li ci des ma mayee ci ay 100 dollars samay xarit.
Ndeysaan.
Lekkuma ci dërëm ba tey. Jaaro bi nag bokk na ci cadeau yi ma mës a am, yi ma gën a neex ci sama àddina.
Waaw, jamaa du fi feer nag.
Non, du jamaa bi, richesse bi mu ko mayee, alal bu mel noonu nga sañ ko ñàkk may ko nit, dama naan kii fonk na ma.
Waaw waaw, danga ko mérité.
Maa ngi ko denc. Ñu jóge ci loolu 4 mois ma nekk France di liggéey, di jaay ci internet bi ay yére, ba benn bés ma gis Adamo di wax ci moom
Ndeysaan.
naan waaw Malick Fall naar kii nag sama papa la, sama xarit la, bëgg Wally Seck, tak tak tak. Ma woo ko, non non non, astafurlaa, ma vocal ko, vocal baa ngi fii. Ma ne ko Malick, namm naa la sama naar bi, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko xoolal lien bi ma la yónnee te nga moytu. Ma ne ko ndaxte xale nga mais kilifa nga, boo bëggee mucc rek. Ma ne ko bul sax dugal sa bopp ci affaire, man xaw ma woon sax Malick nii la mel de.
Internet, affaire internet.
Ma ne ko bul dugal sa bopp ci affaire réseaux sociaux rek. Malick yeewu nee na ma sa message bi ba ma gisee mu bind poté ca kaw, dimanche la tombeel, daa jóg rek vocal ma ne ma allo Amina, Amina sa message bii nga ma yónnee ma liir ko, xamoo lan la def ci sama xol bi.
Waaw, mu bég. Ndeysaan. Oh.
Man Amina foogoon naa yow fàtte nga ma.
Ndeysaan.
Mu ne ma lii mënuñoo vocalante, bu fekkee permettre nga ma. Te moom Malick ba moment yooyu ba muy wax ak man day wax comme intellectuel kuy nekk université. Xam nga souvent nit di nga ko nopp ci comportement am, ci ni muy waxee, ci calmam. Ma lire message bi mu wax ma loolu, ma daa di ne ko mukk, yow duma la mës a bàyyi, yow yaay sama naar, kenn du bàyyi ku baax. Man tamit ma yónnee ko loolu. Mu ne ma ndax ma woo la rek, man ma woo ko.
Ah.
Ba ma ko woowee ne ko Malick noo def? Mu ne ma ci Amina sa woote bii, parce que su ma juumul mi ngi semaine boobu bëggoon na bu gisee ku baax rek takk, parce que soxla na jabar, toog na 12 ans amul jabar. Mu ne ma sa message bi li mu def ci man munoo ko xam, ndaw si bëgg naa la de. Ma ne ko ci Malick man moom duma la nëbb, mais ñemewuma affaire jëkkër.
Ndeysaan.
Ma ne ko léegi bàyyil ñu xaritoo xamante ba si kanam, ça fait que nga xam ma, ma xam la. Mu ne ma non, man moom xaritoowu ma.
Ah.
Ko yow nag ku fuuy nga, comme xaritoo woo nag man it sëyu ma.
Ah. Ndeysaan.
Mu ne ma kon baax na. Malick coupé, ma coupé. Fu 5 6 heures France jotee Malick dina ma woo. Su ma woowee génn këram rek Malick man lay njëkk a woo. Te Malick su ma woowee liñ naan gis nga àddina jox nit confiance dafa doy waar, te jigéen lu ko nax dafa yomb.
Dëgg.
Man oo bi ma Malick di woo 6 heures du matin mu génn këram dugg bureau, bu duggee bureau Boosam la àndal, bu paree ci boosam restaurant lay woote, ñu indil ko añ bureau, mu añ fa. Su paree summiwaat blouse am, solaat jooginam, hiver la woon, taalaat otoom, duggaat këram. Ñuy wax ba ma gëmmantu ne ko ba suba. Confiance bii laa am ci Malick ne ah pourtant moom kat il est responsable.
Ndeysaan.
Su ma woowee fajar bureau lay dugg te du coupé ba ma nelaw.
Oh.
Gisuma ko ci benn ñàkk fayda. Chaque jour mu ne ma ndaw si pare woo, ma ne ko ah man li ma wan bu fekkee ne mooy sa vrai jikko. Franchement man neex nga ma.
Pare naa. Ndeysaan.
Ma ne ko nag neex nga ma, du bëgg naa sëy ak yow. Mu ne ma man ndaw si nii laa mel. Mu ne ma man aw ma benn problème, man nii laa mel. Man tamit wax dëgg fa Yàlla am naa frère ma bëgg ko ci comportement bi muy yore, xëy liggéeyi wàcc dugg këram, ndax man dama bëgg nit koo xam ne dangay responsable, téye sa tànk, téye sa loxo, téye sa gémmiñ.
Gëm boppam.
Man lii rek laay xool ci nit. Ma gis ne ku bëgg njaboot la.
Ndeysaan.
Chaque minute maa ngi koy dégg muy dugal këram ay dépense am, ay xaalisam, comme man ni ma mel ci sama njaboot. Man dama ku bëgg njaboot ma bëgg la. Mu présenté ma yaayam, ne ko yaay dama gis ku ma bëgg ko tudd Amina Poté, war nga ko xam. Yaayam ne ko waa dama koy dégg. Mu ne ko man kooku rek laa bëgg yaay.
Ndeysaan.
Yaayam nag moo def différence, ma accordeel ko mariage bu gaawee noonu.
Ah.
Ndax man ku ne mën na maa nax ci yaayam. Yaayam ñu def appel 3, mu ne ko yaay Amina ngi si ligne bi. Yaayam ne ma yaay booyam na nga def, olof bi setul. Ma ne ko maa ngi ci jàmm, sant bi? Mu ne ma meng. Ma ne ko man suwaay bi ñu jàmm sant. Mu ne ko yaay kii laa bëgg a takk. Mu ne ko bu gënee ci yow Malick, Yàlla na nekk sa jabar.
Ndeysaan.
Mu ne ma sama doom la, sama xarit la. Mu ne ma Malikam. Ma ne ko luy Malikam Malick? Mu ne ma mooy sama Malick.
Sama Malick, sama Malick, ndeysaan.
Naka laa ko ne Malick lan mooy Malikam ci appel 3 bi? Mu ne ma mooy sama Malick. Mère bi ne ma loolu mooy sama Malick. Mu ne ma ndax man ñaar ñu góor laa am, kenn ki gaañu na yàggul dara.
Ci pulaar.
Mu ne ma ma dese Malick dong, te Malick fekkoon ma tey fii ma dëkk, fi laa mës a dëkk, am fi ay néegu ñax, am fi tool bu may jaayee bisaab, ñu ma koy jaayali mook magam, ma leen ciy dundal.
Ndeysaan.
Barki Seydina Muhammad, mère bi dafay wax loolu kali sama rongo ñuy tuuru.
Macha Allah.
Mu ne ma man dey ku baax ku ma dul taqaleeg sama doom laa bëgg, ndax ñaar lañu woon, kenn ki gaañu na te kii sama Malick la. Malikam bu baaxee te du la taqaleeg say waajur, Malikam tëyal. Léegi li indi ma bëgg Malick, bëgg yaayu Malick, bëgg ay doomu Malick. Malick sëyaluma ko ndax dama ko nopp, ku ko bëgg laa nag, mais dama ci dugg ndax ne naa gaaw récupérer ko balaa beneen jigéen di ko jël ak ni mu mel di ko taqaleeg yaayam.
Lu si nit lu si nit mën. Yërëm meer bi. Waaw. Ndeysaan.
Fekk na it bañuma ko ndax wax dëgg fa Yàlla nit ku présentable la, ku bëgg lu baax la ci boppam. Mais kàddu yooyu yaayam wax, billaahi wallaahi wa taalaahi, man damay yërëm doog a nopp.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ah.
Mbëggeel dëgg ku ko xam xam ne koo sëyal am na loo xool ca moom ba yërëm ko nopp ko. Nit dina am lu ne gàññ ba pare nga ñeewantu ko.
Dëgg.
Mère bi ne ko man daal Malikam, man daal sama Malick koo bëgg bëgg naa ko, mais bëgguma kenn koo xam ne daf lay tàqaleeg man ndax yow rek laa am. Ci laa jël li ma doon xalaat ci Malick, temps beeg ndax ku baax laak ku bon laak day dorogeeg day sàcc yépp, ma jël ko lem ba mu jekk dugal ca mbalit ma, décider koo sëyal te Yàlla tax.
Ah.
Ne bu ma duggee lu ma fa fekk lu bon, bu dee nopp na ma danaa fexe ba wàññi ko, fexe mu nopp ma, bëgg yaayam, gën a uuf njabootam.
Ndeysaan. Lu si nit mën.
Lii rek a ma dugal ci Malick.
Lii lu si nit mën.
Barki Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Ma ànd ak moom nag wax dëgg fa Yàlla, ma accordeel ko mariage, ñu may ko jabar. Xëy na mën nañ jàppante ci yi xew ci internet yi, mais Malick ñi ko xam dëgg, ndax jabar mënul seedeel jëkkër. Moom daf ma naan yow dooma faral, ma ne ko man duma làq doom, duma làq jëkkër, man doomu làkkat laa, lépp ci digg bi rek. Dama naan ko Malick am ngay qualité yu ma neex, mais dangaa bari défaut. Défaut Malick du dara lu dul ku ko wokk mu màtt la.
Dëgg, ku ko wax mu xuri la.
Malick mën na wàcc léegi yor $20,000 ci poosam, nga nax ko nax comme xale lekk ko.
Amul yooyu problème. Mais bu la Yàlla bañee ba nga def ko lu tuuti, xoolul ku taxaw ci àddina, ku bawul police yi ci dëkk bii bawoo kenn.
Ndeysaan. Macha Allah.
Lii ñu booleeg Malick Californie.
Macha Allah. Donc gars yi, ba léegi rek, macha Allah, ñu bàyyi ko mu xaw a nooyi tuuti, naan ndox. Yéen a ngi suivre live bi boobu ba léegi. Yaakaar naa ni comme ni ma koy waxee rek, parce que ñu ngi doore si benn nit ba deux ba trois, jamono ji ñu ngi si presque 12 000 personnes toog di seetaan. C'est parce que lu ñuy wax intéressé na leen. Nanu continuer di tapoter rek. Ñu xam ne nag wax dëgg fa Yàlla, Amina Poté xam na ni tey ndeke sénégalais yi am na fu ñu ko teg te respecté nañ ko. Te ñi ko xamutoon nag, ba ñu déggee tey jaar-jaaram, ku ko nawuloo nit, à partir de tey di nga ko naw, parce que lii rek la ñuy wër si jigéen. Jigéen, lan mooy sa taar? Mooy nga sëy. Jigéen ñu bari ñu ngi Sénégal di woote ay mannequin lañu, di woote na dañoo am rafetaay, di woote nag ay star lañu, bëggunu sëy. Mais li leen Amina Poté wax, wax na leen ko fu mu jaar ba dugg si sëy, ba Yàlla weddi, ba tey jii bu ko neexoon mu ne pare na si góor, bu ko neexee chaque semaine mu ñëw Amérique wala Japon wala fu ko neex ci àdduna bi, fekk du am jëkkër. Gis nañ ko Sénégal nag, wax dëgg fa Yàlla. Mais moom mu ne ak jëkkër nu mu mënti mel, bëgg na sëy. Bu fekkoon jëkkër gi naan katu sàngara la sax, dina def le tout ba génnee jëkkër googu di naan sàngara. Loolu si nit mën. Te mu wax leen nag nan la def ba xamante ak Malick, lan moo andi sëy bi. Encore une fois ñu koy kontaane waat, di ñaan sunu borom li nga xamante ni mu ngi si Yàlla bu nu dégg safaan.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla continuer di jubóog borom këramam, parce que nag rumeur yi bëri woon na fan yi passé, mais loolu dinañ ci ñëw léegi. Amina, nga sëy ak Malick, coow li bëri na de ci réseaux sociaux yi, surtout nag fan yi. Lan mooy problème bi, lu xew? Parce que tey ay nit sax demoon nañu ba naan Amina ak Malick divorce nañu. Malick da nga ko ñëw fekk ko Amérique, mu nekk nit ku bon, nit ku yées, jaaykatu dorog, trian, sàcc. Da nga gis loolu ci moom?
Californie, nit dafa lëndëm, mënoo ko xam. Nit dafa lëndëm, kenn mënu ko xam. Moo tax man bi ma naan sama doom duma la juger, samay mbokk duma leen juger, jëkkër ci nob la di la contrôler laay yem, mais nit kenn mënu ko xam. Mais lu dëkk rek dëgg la, lu dëkk dëgg la. Man avant ma fiy ñëw, li Malick def ci dëkk bi mënuma ko xam parce que duma ko gëstu, parce que sëy te Yàlla tax moo ma ñor.
Dëgg. Dëgg.
Parce que man ku may àndal jéemumaa xool sa passé, te man dinaa fexe ba présenter la sama passé, ndax dama fier ci sama passé.
Ndeysaan.
Man noonu laa bëggee góor gu ma déglu ma wax ko sama passé, mais duñ la jox sa chance ndax dañuy foog ni genre koo naan ko man sama passé, mu ne man sa passé ko kii yu ma de ñoruma de, ki nga doon moo ma ñor.
Bien sûr.
Mais man dama bëgg ku xam sama démb, ndax sama démb man moo ma dàqal sama tey.
Dëgg.
Macha Allah, vie bu stable, xale bu jovial, yaru, bëgg ay mbokkam.
Ndeysaan.
Yeewu ndekkee ndoog sa famille, añandoog sa famille, kafree reetaan, toog ci buntu kër gi ba tëdd jot ngeen tëdd. Moo tax man sama passé awma lu ma ci ragal a nettali, awma benn passé bu ñaaw. Mais tamit ba ma xamee ne Yàlla nit du nekk jàmbaar, Yàllaa lay dimbali, damaa nangul nit ñi am passé bu négatif seen passé. Ba tax na Malick man xawma passeem. Du ma nopp kenn wala ma bëgg la, du sama doom, du samay mbokk, man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma la. Mais li ma dund ak moom laa mën a seede.
Dëgg.
Man kenn mënumaa ñëgloo ci sëy ba ma toog ci. Damay sëy te Yàlla tax, mais ci fulla rek laay sëy.
Dëgg.
Nit di nga am loo bañ ci moom, waaye di nga am loo bëgg ci moom.
Ndeysaan.
Ba may dugg ci moom dégg naa lu baree bari. Mais man li ma nit ñi di wax ci Kaliphone ñoruma. Ndax man damaa dégg giwin te duma giwin.
Waaw.
Dégg bandi te xawma luy bandi. Dégg sàngara te musuma koo essayé ci àddina. Barki dem bañ demee benn restaurant, si laa naan jus bi nu mu tudd? Mojito. Ci laa naan benn mojito mu xaw a wex rek.
Ndeysaan.
Ma ne ko Malick, lii dafa am alcool. Leeru ma ndax am na wala amul, mais loolu tax na ñemeetuma waat ni musuma naan alcool. Damaa ñam mu wex rek, ma ne ko Malick, lii dafa wex.
Ndeysaan.
Te xeet gu bon googu yépp teg nañ ko ci sama kaw te xam naa ne amul. Moo tax man duma la juger Kaliphone.
Dëgg.
Man duma juger nit. Ba keroog ma lay jàppal la main dans le sac.
Ba nga gis. Dëgg.
Bu boobaa nag ci ngay xam kan nga nekkal.
Ndax macha Allah, moom bu taxawee ne ñuulul, ñaawul, ñàkkul, masta man mi nga xam ne jigéen gënuma adorable.
Dëgg.
Man gëm sama bopp tax na sëy rek laa bëgg, mais bu ma gisul lu ma xam, kenn du ma jël si. Kaliphone, Malick baax na. Li ñuy doyee góor mi ngi ci Malick mooy Malick saa yu yeewoo 5 heures du matin jug di dugg ci douche bi pour sangu, sama xol bi day naqadi.
Ndeysaan.
Te Malick musul tardé liggéey. Fajar gi muy yeewu di liggéey yi rek damay toog naan man su ma Yàlla mënoon defal xéewal ba kii di nelaw ba doyal, mënuma si dara.
Ndeysaan. Mu bañ a dem. Wallaay. Fajar mu dem liggéey, génn kër gi.
Kaliphone, Malick lu mu am ay mbokk ma ko lekk. Wuy leen wax.
Ndeysaan.
Malick lu mu am, Kaliphone, ay mbokkam ñoo ko lekk. Malick am na jom. Malick buggul ku ko yeb. Nangu naa liggéey alalam ba weer dee mu jël ko jox ko jaam yi.
Ndeysaan.
Lii laa xam si Malick. Am nay défaut nag, comme man, comme yow, comme ñi ñuy seetaan.
Am doomu aadama yëpp. Waaw, kon doomu aadama.
Défaut mooy Malick li mu bëgg a def, xoolul Sàmbaa ngi taxaw, xoolul Dembaa ngi taxaw, daf koy def. Mais ba ma ñëwee,
Personne n'est parfait.
personne, mais ba ma ñëwee yu bëree bëri, wax dëgg fa Yàlla, ku xamoon Malick démb ak ku ko xam tey xam ne xamal naa ko ne ko Malick, yow doo américain.
Mu wàññi. Ndeysaan.
Commencement bi su ma ne ko mais yow Malick, yow doomu jullit, doo américain, mu ne man américain laa ndax seen passeport. Ma ne ko non, dañ la ko aal, yow yoroo passeport américain boo xam ne yow du juddoowoo fii. Juddoowoo fii. Su ne man waa maa lii maa lii, ma ne ko Malick, mu ne ma ne ko gisoon nañ fi Njuga Kebe te ñi ko ràññee bariwul, gisoon nañ fi Jili Mbay te ñi ko ràññee bariwul.
Ndeysaan.
Mais gis nga nit danga koy nangul souvent ni ko Yàlla bindee laago la.
Nu mu mel du dara nu mu mel.
Xëy na jaar-jaaru démba metti gu mu metti ak nu mu sonnalee woon ndeyam, te ku tekki bëgg ngaa woon say noonu ndey ak say noon ni.
Waaw, Yàlla ñëw na.
Te amul jotu chaque jour mu jël avion dem Sénégal ba nit ñi xam ne ah kii de ndeyam fii la sonnee woon. Dëgg la, building yaa nga fa, macha Allah, ku dugg këram xam ne njabootam a ngi ci jàmm. Mais ku ci nekk kali boo tukkee yàgg lay tax nga ñibbisi mooy ña nga bàyyi woon xam ne ñëw nga ak tekki nga. Mais da ngay def nànk-nànk ndax bant bu dëgër boo koy jubbanti, boo deful nànk mu damm.
Dëgg.
Am na yu bari yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla du sama njàmbaar, mais Yàlla dimbale na ma ci. Mi ngi wecceeku ndànk-ndànk, mi ngi changé.
Ndeysaan. D'accord. Parce que man damay gis nit ñi souvent lu ñuy wax Malick danoo ne dafa bëgg wanew, dafa bëri tiitër. Parce que man dama yaakaaroon defoo góor buñ koy wax kii dafa ñàkk jom parce que lan bëggul liggéey, wala kii dafa ñàkk jom parce que day dóor jabaram, kii dafa ñàkk jom parce que day bàyyi jabaram du ko teral di dem di doxaane ji teral yeneen jigéen ci biti, kii dafa ñàkk jom parce que réussirul vie am, mais kii dafa ñàkk jom lan la ñàkkee jom, day sànca lu rafet di wane ne am na xaalis. Est-ce que loolu ñàkk jom la?
C'est que Kali, loolu du ñàkk jom, mais bu lu ëpp tuuru. Lii may waxanteeg yow rek, am na ci ñoo xam ne ñi ngi jooy ndax kontaan, am ci ñoo xam ne ñi ngi may apprécier, mais tey am na koo xam ne mi ngi jàpp ni maa ngi waajal victoire, du ko neex.
Ndeysaan. Dëgg.
Ndax Malick bu dajjee paquetu xaalisam di ko baatre, kooku moom la concerné, man duma ko def. Ku ne ak ni ngay xalaatee, parce que lépp étape la Kali. Am na loo xam ne da ngay xool booy yi toll ci nga xam ne Kali yow romb nga étape boobu.
Dëgg.
Xëy na moom ci étape bii la toll, am na ñu fi jaaroon tey baatareetuñ. Soit àddina da leen di jey ñu ñàkk li ñu am, wala seen liggéeyu ndey jàppaleen ñu dem ba dépassé lii ne ah man de lii booy tur nga dégg nit ne la man lu ma deful amul.
Ja temps la rek, temps la.
Léegi man miy jabaram li ma mën mooy di naxante, parce que nit boo ko bëggee bousculer te ngeen di sëy, mën na laa jéppi, commencé wàññi mbëggeel seen diggante, jéppante am te sëy bi Yàlla tasagu ko, ndax sëy Yàlla mi ko takk rek a koy tas.
Waaw.
Nit ñaa ngi tribunal di laaj papier divorce, mënuñ cee jot ay at. Nit ñaa ngi ci kër yi di xaar seeni baat, nit ñaa ngi sëy ak seeni jëkkër, kenn mënu leen a fase. Kali yaa ko jë dans la vie.
Dëgg.
Yàlla kese moo fi nekk. Boo ko gëmee nag doo daw, doo ragal, doo tiit, doo sonn. Malick bindul boppam.
Tey bu doon Malick moo bind boppam, day xool ki gën ci àddina mu sol mbubam. Mais man dama naan comme mi ngi biir Amérique te mucc na ci dorog, mucc ci sàngara, mucc ci cigarette, Mucc ci fanaan àll ci góor.
surtout.
Man sama jëkkër musul toog 17 heures dugg siwul, xanaa ba sama doom commencé école ci lay wàcc 18 heures, ndax il faut que mu toog bureau ba xale bi wàcc mu dem jëli ko. Te gis naa ci moom sol lu set, bëgg lu baax, nangoo liggéey xaalisam ba pare mën koo maye. Te ku mën a bégal nit ñi nag te yow bégoo, am na lu xew.
Dëgg.
Kon nag ay defo Malick, nit ki danga koy xam ba pare nangul ko ko, waaye ngay naxanteeg moom naan ko xoolal diw li mu am. Daa def ni ngay def. Ngeen jote ci, bu tëddee dina xalaat.
D'accord, ok. Léegi dama bëgg nga teg foofu sa baaraam. Dinañu ñëwaat la temps ngay noppalu, parce que y a presque 10 000 ba 12 000 personnes toog di seetaan. Am na ñoo xam ne bëggoon nañu ne Kali may ñu occasion ñu wax ak Amina. Dem leen ko bëggoon may muy sama fii nga xam ne samay followers lañu. Merci Adja Sy. Jël leen rek, xëy na am na luñ la bëggoon a dolli, nga déglu luñ lay dolli donc.